أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatul islaahi bayna naas, ñu fas yéene ànd ak yéen ci suñu tafsir ci suratu Maryam. Buur ne wa yaqulul insaanu, doomu aadama de dina wax. Doomu aadama boobu nag dafa am ku ci Yàlla jublu, ndax aaya bi mi ngi wàcc ci Ubay ibn Xalaf. Ñenn ci mufassiruna yi ne mi ngi wàcc ci Alwalid ibn al-Mughira. Boo xoolee Jalalayn noonu la fa ñëwee, ndax ñoom dañ doon bañ dee dekki. Gëm nañ dee ndax ñu ngi ciy teg seen bët, waaye dekki moom gëmuñ ko. Ñu ne képp koo xam ne rek suul nañ la, sa karaw dina tasaaroo, sa yàpp dina ñoppatiku, sa yax dina fënax. Bu ko defee nga ràpp jeex tàkk. Loolu lañ gëm ñoom. Man yuxyi al idaama wa hiya ramim, comme ni mu ñëwee ci suratu Yaasin. Kan mooy dekkal yaxi doomu aadama ginnaaw ba mu fënaxe? Ba aaya bi wàccee nag, Ubay ibn Xalaf wala nu mu tudd Alwalid ibn al-Mughira, ñoom dañoo inkaaroon baasu, ne dekki moom du am. Moom ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàddu ñaari yax, ñëw dóorante ko, yaxi tasaaroo. Mu ne ko: man yuxyi hada al idaam, ana kan moo mën a dekkalaat wile yax, wa hiya ramim, te yax wi moom fënax na? Ne ko: yow Muhammad, yaa wax ni lii dina dundaat. Mu daal di weddi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, taxaw ci mawqifam boobu mu taxaw di wax ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jam, di wax wax yu dul jeex. Waaw. Léegi nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moom itamit di ko waar, di ko xamal ni borom bi tabaraka wa taala mi bindoon ci lu du dara, kooku de mën naa dekkal lii ngay xeeb. Moom nag ñëpp xam nañ ni ci xareb Uhud ci la dee, bañ ko jamee dafa daw di yuuxu rek naan annaar, annaar, annaar. Loolu nag la buur di nettali ne wa yaqulu, dina wax al insaan, Ubay Ibnu Xalaf wala al Walid ibnu al Mughira, ndax riwaayaat yi dañoo wuute ci kan la ci ñoom ñaar. A iza ma mittu, ndax suma deeyee, la sawfa uxraju, Xal set nañ maa génneewaat xayyan may aji dund, ndax suma dee dinaa dekki? Loolu mooy laaj. Buur ne awala yazkuruuna, xanaa ñoom duñu fàttaliku? Awala yadkurul insaanu, ndax doomu aadama du fàttaliku? Wala boog ndax Ubay Ibnu Xalaf boobu du fàttaliku? Anna naka ñun Yàlla xalaq naa ko, bind nañ ko, min qablu, ci lu njëkk, walam yaku shay'a, te dekkutoon tus, maanaam bind nañ ko ci adam. Wujudam gi mi ngi jugee ci adam, kon dekkal ko nag moo gën a yomb. Wujudam gi, xamam gi mi ngi jugee ci ñàkk, moo tax dafa am adam, maanaam wujud ci dëgg mooy adam, ndax wujudug Yàlla gi rek mooy wujudun ma sabaqahu adam. Amma wujudu gayrillah, nekk keneen ku duhut Yàlla, wujud la boo xam ne adam jiitu na ko. Fa wa rabbika, giñ naa ci sa boroom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la naxsurannahum, dinañ leen fang ñoom ñi weddi dekki, wa shayatina, ak seen seytaane sax nga xam ne ñoo leen dugal ci lool lépp, summa la nuxdirannahum, topp ñu teewal leen, xawla jahannama, ci li wër jahannam, jusiyan, ñuy way goor. Mu ne summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya. Summa la nanzi'anna min kulli shi'atin. Bu ko defee, xam nga suñ boroom subhanahu wa taala daf leen di indi bañ wër safara, mu def leen benn kuréel boo xam ne kuréelu ñu bon ñi la. Mu commencé nag di woo par groupe, di xool ayyuhum, ana kan ci ñoom, ashaddu, moo gën a tar, utiyan, ci maanaam fetterlu, ala rahmaani, waral borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom yërmande gi. Jamono nag toll na foo xam ne ki ñuy tuddee jàmbaar mooy ki dàqa mooy Yàlla. Ki la gën a ñeme Yàlla rek, kooku la ñuy tuddee jàmbaar la. Jàmbaar la ci jàmmaarloog ay nit di leen duma, jàmbaar la ci sàcc ay alalu jàmbur, jàmbaar la ci def naka sudul noonu, waaye nag du jàmbaar benn yoon ci wàllu borom bi tabaraka wa taala. Ñii nag jaraatu biñ amoon alallahi tabaraka wa taala, maanaam fit biñ amoon bay jàmmaarloog seen borom, loolu maanaam Yàlla day séparer groupe yi, xool ñan ñoo ci gënoon a tarle. Summa la nax nu, topp ñun nag, aalamu, xam nañ, billazina, ci gaa ñi nga xam ne, hum, ñoom, awlaa, ñoo gën a yey, biha, ci jahannam, suliyan, ak lakk. Ñan ñoo gën a yey jaaru ci jahannam? Ñu tàmbalee ci ñoom. Wa in minkum, ku mu mën, amul kenn ku muy doon ci yéen, wala nga ne ku mu mënti doon ci yéen, illaa waariduha, lu dul ni rek dina jaar ci kaw safara. Kum mënta doon ci yéen rek dina jaar ci kaw safara. Kaana, nekk na, ala rabbika, sa boroom loolu, xatman maqdiya, muy dogal boo xam ne bu mu dogu la moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy dogalab Yàlla. Aaya bii nag ba mu wàccee keroog Madina, ñëpp a doon jooy. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama jooy, Jibril jooy, Jibril mi nga xam ne moo indi aaya bi. Laata muy indi aaya bi jooy na ba sonn. Waaye xikma bi ci loolu mooy jullit ñi même buñ duggee safara, walam tadurruhum, safara du leen lor, wa daxalul jannata ba'da zalika, ñu dugg àjjana ginnaaw bañ jaaree safara, dalika ashaddu indahum tayaqunan annahum najaw min annaar. Xikma bi daal mooy boo jaaree safara dem aljana. Li waral Yàlla ne Kenn du dugg àjjana lu dul di nga jaar safara. Baay mu ne xikma bi mooy jullit ñi suñ jaaree safara te safara du leen mën a lakk, ñu jéggi ko dem aljana. Loolu mooy li gën a dëggal seen yaqin ne ñoom mucc nañ ci safara. Mu ne ba tey xéeféer yi ñoom ashaddu alayhim ru'yata al muslimin laa taxriquhum nnaar. Li gën a tar, li gën a bon xolu xéeféer yi mooy bu jullit ñi jaaree ci safara ñu gis ni safara mun leen lakk. Kon jaar ci safara jullit bi daf koy def ngir ñaar. Benn, Yàlla dëggalee ci moom ne ko mucc nga safara. Ñaareel bi tamit pour wan noon bi ne ko li ma Yàlla digoon dëgg la. Moo tax fa la ñuy jaar mucc dem aljana. Bu ko defee yéeféer yi ñoom nekk ci seen réccu gu metti gi rek. Bi si des mooy jullit ñi ñoom dañuy gis seeni noon ci safara ñuy lakk, ñu di leen romb di dem ci àjjanay xéewal ga, xéewal gi nga xam ne dafay sax dàkk. Loolu muy waral jullit ñi di leen ree, comme ni ko Alquran waxee: fal yawma alladina amanu min al kuffaari yadxakuun. Bis bii tey ñi gëm de yadxakuuna dañuy ree alkuffaar ñi di yéefar yi. Mu doon lu neex ci ñoom ndax ñoom mucc nañ, seeni noon alku nañ, te li xalak noon bi yépp bakkan dong la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa yadxuluuna annaara illa taxillata alqism, illa ma yaxillu hada alqism, qismul jalili faqat. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laa yadxuluna aljanna illa taxillata alqasam, illa ma yaxillu hada alqasam, mooy giñ gi Yàlla giñ. Wal muslimu indama maanaam yajuuzu ala annaar taqulu annaar juz juz ya mu'min qad atfaa nuuraka lahabi, hatta anna almuslimina law taaxaru fi nnaari la tafiat nnaaru bi nuurihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit ñi moom duñ dugg safara mukk, maanaam dañ fay jaar rek jàll. Ñi safara xeey ci ñoom mooy ñi Yàlla giñ ni dina leen lakk. Jullit bi saa yi romb safara, safara danaan ko gaawal romb, demal, sa leer gi mi ngi fay sama tàkk-tàkk. Ba sax jullit ñi buñ xawoon a yéex tuuti ci safara, safara daal di fay ndax seen leer. Loolu la buur di wax ni wa im minkum, amul kenn ci yéen illaa waariduha, lu dul ni dina jaar safara. Kaana ala rabbika, loolu nag nekk na fa sa borom xatman maqdiya, di dogal boo xam ne bum dogu la. Su mën najji topp ñu musal alladina gaa ñi nga xam ne am attaqaw, ragal nañ Yàlla. Ñu musal ñi nga xam ne ñooy ahlu taqwa, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wa nadaru, ñu bàyyi addaalimiina, bokkaalekat ye géeféer yi, fiiha, ca buntu safara ya, jusiyan, ñuy way goor. Wa ida tutla, ndem jàng nga, alayhim, waral leen, muy jullit ñeeg yéeféer yi, ayatuna, suñu kaawteef bii di Alquran, bayinaatin, muy lu bir, jullit ñi de dinañ ko gëm. Waaye qaala alkaafiruuna, yéeféer yi dañuy wax, qaala alladina kafaru, Gaa ñi weddi dañuy wax lilladina amanu, ñeel gaa ñi gëm, ayul fariqayni, ana ban ci ñaari kuréel yi, ñun wala yéen, ana kan ci ñun wala yéen, xayrun moo gën maqaaman wàccuwaay, wa ahsanu nadiyan, moom maanaam ana kan ci ñun moo gën wàccuwaay, ana kan ci ñun moo gën bërëbu, maanaam nadi mooy grand place. Ayuna ahsanu majalis nahnu am antum. Léegi nag ñoom li ñuy gis mooy yëkkatiku ci alal, yëkkatiku ci daraja, ñoom loolu lañ gis, waaye mbir mi demeewul noonu. Yëkkatiku ci imaan, ci maanaam ngëm Yàlla, topp Yàlla, sellalal ko jëf yi, loolu mooy objectifu jaam bi. Ndax suñ boroom subhaanahu wa taala dafa sàkkal ay noon, maanaam dafa sàkk ñaari dëkkuwaay, dëkkuwaay ngir ñi nga xam ne ñooy ay waliyoom ak dëkkuwaay ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy ay noonam. Mu ne su fekkoon ni àdduna dina peese lu tolloog mbaggu yoo, konoon Yàlla du fi nandal benn xéeféer guuxub ndox. Hum lahum al axira, jullit ñi moom laaxira moo leen ñeel, ñii nag àdduna moo leen ñeel. Loolu moo tax ñuy rëy rëylu fii ci àdduna ci kanamu ñi nga xam ne ñooy ñooñ Yàlla yi. Buur ne wakam bëri na, wakam aka bëri ahlak naa li ñu alak qablahum ci ñi leen jiitu min qarnin ci ay maas. Hum ñoom ahsanu asaasan, ñoo leen ëppoon alal fuuf, wari an ñoo leen gënoon, maanaam ñoo leen gënoon a taaru, gën leen a nekk ay nit yu ñu war a wekk. Waaye ñoom ñëpp Yàlla alag na leen ngir seen sababab weddi. Qul waxal ni man kaana, képp ku nekk fi dalalati ci cànkute muy xéefar, fal yamdud lahu rrahmaanu madda. Su fekkee nit ki dafa nekk ci naka sudul noonu, mu ne fal yamdud, na ko tëbb, na ko dolli, arrahmaanu, Yàlla mi Rahmaan, maddan ak dolli. Maanaam képp ku nekk ci sànkute, Yàlla daf lay gën a, maanaam daf lay seetaan nga gën a sànku rek. Hatta ida ra'aw, ba ñu gis, maa yuaduuna, lañ leen di dig. Ndax yéeféer Yàlla digu ko, daf koo tëkku, lañ leen di tëkkoo, immal adaabu, moo xam mbugal la, rey biñ leen di rey wala jàpp biñ leen di jàpp, wa imma saa, wala Yàlla daf leen di muñal ba ëllëg mu tàbbal leen jahannam. Fa sa yaalamuuna, xalsat nañoo xam, man huwa sharrun makaanan, ana kan moo gën a bonle ab wàccuwaay, wa adafu jundan, ak kan moo gën a néewle maanaam ay soldat. Wa yaziidu, dina dolli laahu Yàlla, alladina, gaa yi nga xam ne tadaw jub nañ, hudan njub. Ñi le dañoo sànku, mu bàyyi leen ci seen sànkute googu ñu wey ci, ñii nag daf leen di dolli njub. Wal baaqiyaatu saalihaati, way des ci yu baax yi, mooy ginnaaw ba nga defee farata yi ngi ciy teg ci lu baax, xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom, sawaaban cib yool, wa xayrun te moo gën ci sa borom maradan ci delluwaay. Afaraayta alladi kafara bi ayatina. Buur ne afaraayta, ndax gisuloo yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alladi ki nga xam ne kafara weddina bi ayatina suñu alquran gi. Wa qaala mu ne la uutayanna, dees nañ ma jox maalan alal wa waladan ak doom. Li sabab wàccub aaya bi mooy Xabbaab ibnul Arad, saxaaba la woon. Moom nag dafa nekkoon koo xam ne saa yu xuli la ñeel ki nga xam ne moom mooy Aas Ibnu Waayil. Aas Ibnu Waayil ci magu Makka yi la bokkoon. Bam ko indilee takkaay bi, Ba mu ko joxee takkaay bi ne ko ba suba, ba mu delloo moom mu commencé di jalgati xaqam, bañ ko jox xaqam. Mu ñëw beneen bis ngir mu fay ko. Mu ne ko duma la fay lu duwut ba nga weddee Muhammad. Mu ne ko man duma weddi Muhammad, xanaa ma dee. Ah, xanaa ma dee dekki. Loolu la Yàlla, ana ida mittu sawfa ubaasu hayya. Mu ne waaw. Mu ne kon laa aqdika, duma la fay lu duhut su ma dee ba dekki. Su ma dekkee fekk fa sama alal, dinaa la fay foofule di ko sabote. Loolu la buur di wax nag ne afara ayta, xanaa gisuloo alladi, ki nga xam ne kafara, weddina bi ayatina, suñu kaawteef, muy Aas Ibnu Wail. Wa qaala, mu wax Xabaab ibnul Arad ne ko la uutayanna, dees naa la jox maalan, alal, wa waladan, ak doom, fële ci àllaaxira. Attalaa, buur ne ndax dafa seen alxayba, li faddu, ndax dafa xam li xew yowmal qiyaam? Am ittaxada, wala dafay jàpp ahdan, kóllëre, inda arrahmaani, fa Yàlla, wala dafa faslanteg Yàlla kóllëre? Kallaa, dëgg, sa naktubu, dinañ bind, maa yaquulu, la muy wax, wana muddu, dinañ dolli la wu ñeel ko minal azaabi, ci mbugal gi, maddan, ak dolli, mbugal ci kaw mbugal. Wa narisuhu maa yaquulu, wa narisuhu, dinañ ko jox maa yaquulu, li muy wax ci alal ak doom fii ci àdduna. Wa yatinaa, te dinañu dikkee ëllëg yowmal qiyaama, fardan, di kenn koo xam ne alal du ko topp, njaboot du ko topp. Wattaxadu, ñu jàpp ñoom xéeféer yooyu, alihatan, ay Yàlla yu ñuy jaamu, min dunillahi, wales Yàlla, li yakunu, ngir Yàlla yooyu nekk, lahum, ñeel leen, izzan, di aji tinu leen ëllëg yowmal qiyaam ba duñ leen bugal. Kallaa, dëgg, sa yakfuruuna, dinañu weddi, bi ibadatihim, ci jaamu gi ñuy jaamu Yàlla yooyu ëllëg yowmal qiyaam. Da ngeen dégg Yàlla yooyu di leen weddi ne maa kaanu iyaana yaabuduun, ñii de nekkuñ woon ni ñun la ñuy jaamu. Buur ne wa yakunuuna, ñu nekk, alayhim, waral leen, diddan, di ay noon. Alam tara, xanaa gisuloo yow Muhammad, anna, ne ñun Yàlla, arsalnaa, ñoo yebal, ashayatina, cheytaane, jox ko pouvoir, alal kaafirina, ci kaw way weddi yi, te uzzuhum azza, mu di leen xiirtal ci mooy Yàlla ak a xiirtal. Kon nag fala taajal alayhim, bu leen yàkkamtil mbugal. Innama nauddu lahum, man Yàlla maa ngi leen di waajal, addan, ak waaj, te mooy bis penc. Yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, bisa ngi ñëw ñu fang way gëm yi, ila arrahmani, jëmal leen ci seen boroom, wafdan, ñu def ay délégation, ñi war, ñi dox topp ci, muy délégation bu rafet. Wana suuqu, ñu jiital, al mujrimina, way fetterlu yi, way weddi ya, ila jahannama, ñu jëm jahannama, wirdan, ñu nekk ñoo xam ne dañuy dox ba mar. Ñële dañuy war seeni gawar, ñii dañuy dox ba mar. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ni bu fan yi jeexee, fanu jaam bi bu jeexee, istadanahu l malik, malaaka bi daf sàkku ci moom ndigal, malaaka mi nga xam ne moo doon bind ay jëfam. Bu ko defee mu ne ko xaana ajalu saaxibi, Yàlla ne ko appap sama waa ji, malaaka bi day ñëw ci Yàlla ne ko appap sama waa ji de jeex na. Waaw, idan lii asni alayhi xayran qabla mawti, maa ngi lay ñaan nga may ma ma tagg ko ci yu baax balaa muy dee.
Yàlla may ko mu ñëw naan ko jazakallahu an nafsika xayran an kunta taxdumu xaaliqak. Yàlla na la Yàlla fayal sa bopp, maanaam Yàlla na la Yàlla fay yiw, yow daan nga doon nga xidmal sa aji bind. Wala tamnauna maasika la tasgaluna an tasbih wa tahmid lillah uxruj ila xayri yawmin marra alayka qat. Mu ne ko say mooy Yàlla soxalu la wëlees ngay sàbbal Yàlla wala nga di ko sant wala nga di ko màggal. Kon nag uxruj, génnal, ila yawmin, ila xayri yawmin, ci bis bi gën boo xam ne marra alayka, maanaam wéy na ci sa dund. Léegi nag uxruj ila rawxi wa rayxaan wa rabbi alayka xayru wa rabbu alayka xayru xadbaan. Génnal dem ci sa noflaay, sa borom sànjul waral la. Kooku nag suñu roccee ruuxam ba mu dugg ci xabroom, Yàlla daf koy defal gëtt gu neex ba pare ne ko jege ma, man dama laa bëgg. Bu ko defee, wala boog malaaka gi daf koy gëttal gëtt bu neex ba pare ne ko jege ma, dama laa bëgg, naan ko waral ci sama, maanaam indil ko ay jëfam mu nekk benn waruwaay, mu ne ko waral ci sama kaw, yow ku baax nga. Mu war ci kaw waruwaay woowu ba keroog muy dikk ci ardul mahshar, fi Yàlla di fangee jaam yi, mu dox ak moom ba jëm buntu aljana. Bu ko defee suñ borom subhaanahu wa taala dafay wax ne abdi taudu rukub laa ya'lamu lmashi, taawada rukub boog, maa ngi jégalu. Mu ne sama jaam dafa, jaam bi dafa miin war, xamut dox. Moom balaa muy juddu dañ ko xeboon ci biiru ndeyam. Ba mu juddoo ñu di ko fob, di ko boot, di ko defal lépp. Ba mu génnee àdduna sax ñu yenu yóbbu ci bàmmeelam. Kon doomu aadama Yàlla daf ko teral. Laa yamlikuuna, duñu am ashafaatu, ki leen di tinu, wala boog laa yamlikuuna, duñu am capacité ashafaata, tinu, illa man ittaxaza, lu duut ki nga xam ne fas na ahdan, kóllëre, inda rahmaani, ci Yàlla. Wa qaalu, wax nañ ñoom yahud yeeg nasaraan yi ci seen njort bi njort ni Yàlla dafa am ay doom yu jigéen, ne ittaxada, jàpp na laawu Yàlla, waladan, doom. Buur ne laqad jitum, indi ngeen, shay'an, mbir moo xam ne iddan, bu ñu bañ la, mbir mu ñu bañ ngeen fi indi tey. Laqad jitum shay'an idda, indi ngeen fi mbir mu rëy moo xam ne mbir moo xam ne warul génn ci làmmiñu doomu aadama. Yakaadu samawaatu, xaw tuut sax asamaan, yatafattarna, asamaan yi daal di tasaaro, wa tanshaqu, mu xotteeku, al ardu, suuf si, minhu, ci seen wax ju ñaaw jooju, wa taxirru, tasaaro, al jibaalu, montagne ya, haddan, ak tasaaro. An daawu lirrahmani walada, ci woote bi ngeen di wooteel Yàlla doom. Wa ma yanbaghi, du yell, lirrahmani, ci Yàlla, an yattaxisa, muy jàpp, waladan, doom. Ndax lan? In kullu man fi samawaati, lépp lu nekk ci asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf, moom lu illa abdan, du lu du jaam boo xam ne aati rahmaana, dafay dikkee boroomam yowmal qiyaam, nekk ku torox ci kanamu boroomam, toroxlu ci kanamu boroomam. Uzayr ak Isa ak ñi wax ni ay doomu Yàlla lañ, ay jaam Yàlla lañ yuy toroxlu ci seen kanamu borom. Laqad axsaahum, takk nañ leen, wa addahum, ñu lim leen, addan, ci ay lim. Wa kulluhum, kum mënti doon ci ñoom, aati, dina ko dikkal, yowmal qiyaamati, bis penc, fardan, moom dong. Inna alladina, nak gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu salihaati, te jëfee farata yeeg naafila yi, sa yajcalu lahum, Sa yaj'al, dina leen defal, lahum, ñeel leen, maanaam Yàlla dina leen defal wuddan ak mbëggeel ci seen biir, ak mbëggeel bu tukkee ci Yàlla. Ndax doomu aadama su gëmee Yàlla gëm gu wér di ko jëfee, Yàlla day def ci xolam mbëggeel boo xam ne day bëgg doomu aadama yi yépp. Fa innama yassarnaahu, naka yombal nañ alquran, bi lisaanika, ci sa làkk muy arab, li tubashira, ngir nga bégal, bihi, ci alquran jooju, almuttaqin, way ragal Yàlla yi, wa tunzira, nga xuppe, bihi, ci gaa ñooñu nga xam, bihi, ci alquran, qawman, gaa ñi nga xam ne luddan, ay nit lañ yoo xam ne dagg sante ci neen rek ci lañ ne. Lëdd mooy dagg sante ci baatil, te loolu la kuffaar yi daan def. Wa kam ahlak naa, bëri na luñ alak, qablahum, ci leen jiitu, min qarnin, ci ay maas. Hal tuxissu, ndax di nga fekk, min ahadin, kenn ci ñoom, minhum, ci ñoom, minhum, ci ñoom, min ahadin, kenn koo xam ne deexut, aw tasmau, wala ngay dégg, rikzan, ay ngurumtu, lahum, ñeel leen. Ñoom ak nu ñu amoon am doole, suñ boroom daf leen a faagaagal ñu jeex. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale dars bi, muy jeexitalu saar bi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa walxatim lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.